Fii ma nekk location daal. Léegi mu xëy laaj ma sama bopp, ma bañ.
Waaw.
Mu xëy dama naa génn.
Ah, mu xëy nii rek laaj la sa bopp, xanaa am na fu mu commencé?
Waaw, damaa ñëw.
Xarit, dindil haut-parleur bi.
Dindi naa ko, dindi naa ko. Yaa may dégg?
Maa lay dégg, jege téléphone bi tuuti, waa.
D'accord, damaa ñëw jox ko sama 2 mois caution.
Waaw.
Léegi nag xam naa bu gis ma man kese, mu ne xam naa kii jigéen yi taxawaalu la.
Ok.
Yaa ngi dégg? Léegi muy jënd ay yàpp, loo xalaat rek jënd na ko pour provoquer ma.
Waaw.
Mais man lijjantiwuma ko, ma gëm sama bopp, jàpp sama ñàmbur.
Te saa yu ko jëndee du jaar sa proxima ñooxi bi?
Dama koy wan ba mu set, tegal ko ay yax.
Ah, ok.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Léegi nag man damaa jàppoon, dafa jàppee ko rakkam.
Waaw.
Ndax maa moom ay kan lañ daal. Comprendre nga?
Waaw.
Léegi nag mu wut ma, wut ma ba sonn, aw ma. Léegi nag mu commencé ma beri téye boppam, man tamit lijjantiwuma ko. Ma jàpp sama njàmbur, da doon yónni sama doom, ma ne sama doom kii bu la yónnitee bul dem.
Ok.
Yaa ngi dégg? Bu xëy daal un jour woo ma, ba mu tabaskee ba ñëw, woo ma ne ma: "Diw, damaa bëgg nga génn sama kër. Daa am sama benn mbokk mooy dugal si néeg bi." Pour man day foo ma ko ni moom mu dëggal, ma ne ko waaye génn nag du noonu, munoo xëy rek ñeneen nit ki génnal te mayoo ma délai. Mu ne ma waaw, moom du ma may délai. Waaw, parce que bañ tabaskee léegi mot na un mois. Ma ne ko diw, mu ne ma naa, ma ne ko man yoralu ma la dara. Mu ne man dama ko yoral 3 mois. Yaa ngi dégg? Ma ne ko man yoralu ma la 3 mois, dangay wax te Yàlla tax, yoralu ma la dërëm. Mu ne ma léegi boo génnul damay dajji sa buntu, génn say bagage. Ma ne ko ah, ma ne ko loolu yëseegu si, ma war ko gannaaw ba dem. Léegi may bisi ma toog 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 xalaat, ma ne kii daf maa bëgg a toroxal te man dama am doom. May bisi ma plainte ko. Yaa may dégg? Mu dem foofu, bañ demee mayuma ko dara, ma sosal ko sosu yu rëy yoo xam ne ma ne ko kii daal daf maa bëggoon tëddee, mu bàyyi ma ma tëdd sama néeg, mu ñëw dajji bunt bi, génneel ma paaka ne daf may tëddee. Ma ne ko loolu moo indi problème bi.
Waaw.
Ma ne ko loolu kese moo tax ma bëgg génn. Waa ji ne ko mais yow xanaa dangaa dof? Ah, mu ne waa ji man dama ko yoral 7 mois. Ma ne waa ji yow nit koo xam ne xamoo ko si ndey, xamoo ko si baay, da ngeen dox daje. Kooku mën na xëy rek nga la génnal wala jël ñëwal ma liwee la, ma dëkkal la fii gratuite. Ma ne ko loolu amul fenn si dëkk bi. Ma ne ko man chaque mois dama koy fay xaalis. Ma ne ko moom daal daf maa fekk ma tëdd sangu ba set, mu dajji sama buntu, yoral ma paaka. Waaw, ne daf may génne, daa tëdd ak moom par force. Ma ne ko loolu moo indi problème bi. Léegi nag ñu téye ko fa, mu nekk foofu, mu ne waa ji kii nga gis nii fen rek lay def, nee na man fen rek lay def. May bisi.
Waaw.
May bisi, yaa may dégg? Barki Seydina Muhammad, li may wax dëgg la, billaay wallaay. May bisi ba toroxal ko fa bii xeetu torox.
Waaw.
Léegi nag may nañ ma délai 3 mois. Léegi instant yi nag dafa bëgg waxtaan ak man, te sama dëkkandoo bi man bu ma ñëwoon waxtaan ak moom amaana lii yëpp du am, mais ma damaa bañ. Instant yi 3 mois bu jotee damay génn dem sama yoon.
Mbaa am nga foo jëm rek? Yaa ngi lijjanti mbaa?
Ah, maa ngi wër di amagu ba de, maa ngi wër, maa ngi xool daal. Yeneen 3 mois bu motee aw ma tamit damay toog jàpp sama njàmbur.
Ok.
Continué ko fay ko.
Te téléphone boo xamante ni dama ciy gis ay vidéo yoo xamante ni sama jëkkër daf cee nekk di sëy ak ay nit yu weex.
Ay nit yu weex, jigéen wala góor?
Góor. Ay nit yu weex. My bestie di sëy ak ñoom, my bestie. Ñemewu ma kaa jël nag ci sama téléphone bi, ndax man xaw ma système dëkk bi du muy doxee, te dama ragal. My bestie dafa am xaalis ba nga dema lii lan la, ba ma takkee 3 mois dama indi fii. Waaye my bestie fi nekk ne du dégg, dama jaaxle daal, ma bëggoon nga dimbale ma nan laa war a def. Léegi ku ma ko wax du ko gëm, te boo ko gisee dafa jullite, jullite, jullite bay bëgg a dee.
Ñaata góor ñoo nekkoon ci vidéo bi noonu moom?
Man daal gis naa daal plus de cinq vidéo yu bokkul ak seen morom. Vidéo bu ci nekk mi ngi ci nekk di sëy. Te moom la ñuy def gu jigéen bi de, bu nekkoon moom mooy góor.
Moom laa la bëggoon laaj sàq mi nga sama lanc, tu m'as marché sur la langue. Dama la bëggoon wax sa jëkkër ban position la amee, ba xam day roof ginaar wala moom la ñuy roof.
My bestie moom la ñuy roof, my bestie lii mu koy waxee. Slip boo xamante ni moom bi mu sol ginnaaw gi amul dara.
Ah?
Moom slip bi ma solal moom pour defaral ma surprise.
Gannaaw gi amul dara, my bestie. Loolu am na.
Sa jëkkër génn ci douche bi ak silib boo xamante ne jigéen ñee ko war a sol, silib boo xam ne daal xàpptaat yu ñuul yépp ñu ngi koy gis.
Boo pare takk benn affaire boo xam mooy xañee yi leen di takkal. Yi takkal xaj yi.
Waaw, mooy seenu xaj yi.
Waaw.
Collier xaj yi.
Loolu la takk, jox ma chaîne bi, demoon daa ko ñaf ci xot taata bi.
Ay.
Ak liif bi. Ça va, yaa ngi si jàmm?
Ça va et toi?
My bestie, man de damaa jaaxle woon, moo tax ma ne naa la woo.
Yokkal voix bi tuuti, ma chérie, s'il te plaît.
Ma ne man de damaa jaaxle woon, moo tax ma ne naa la woo. Gis nga numéro bi ma lay woowee?
Waaw ma chérie, bu dee da nga def écouteur, dindi ko wala haut-parleur.
Waa, dindi naa ko, damaa nekk ci, damaa làqatu nii pour woote.
Waaw, vas-y.
Ma ne gis nga numéro bi may
Gis naa ko, waaw.
Gis nga fi ma nekk?
Waaw, gis naa ko, waaw.
My bestie, damaa tiit.
Lu xew?
My bestie, man kii sama jëkkër moo ma indi fii.
Waaw.
Bi ma indee fii, 3 mois rek laa fi def. My bestie, xam nga fii duñu jël jànk. Fii borom xaalis yi ñoo fi am ay bon ak yooyu.
Maa la wax lu mel nii de, pourtant bëggoon naa ko trop jànk te mënuma koo jël, aw ma tu dulikat.
My bestie, maa ngi lox démb ci guddi. Xam nga moom bi ma indee fii dafay liggéey moom guddi gi, man rek maay nekk ci kër gi. Xale bu ndaw laa, amaguma sax doom. My bestie, may fuye daal, di fuye di xool ba gis fi benn téléphone boo xamante ni dama ciy gis ay vidéo yoo xamante ni sama jëkkër daf cee nekk di sëy ak ay nit yu weex.
Ay nit yu weex, jigéen wala góor?
Góor. Ay nit yu weex. My bestie, di sëy ak ñoom. My bestie, ñemew ma kaa jël nag ci sama téléphone bi, ndax man xaw ma système dëkk bi du muy doxee te dama ragal. My bestie, dafa am xaalis ba nga dema lii lan la, ba ma takkee 3 mois dama indi fii. Waaye my bestie, fi nekk ne du dégg, damaa jaaxle daal, ma bëggoon nga dimbale ma nan laa war a def. Léegi ku ma ko wax du ko gëm, te boo ko gisee dafa jullite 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 bay bëgg a dee.
Ñaata góor ñoo nekkoon ci vidéo bi noonu moom?
Man daal gis naa daal plus de cinq vidéo yu bokkul ak seen borom. Vidéo bu ci nekk mi ngi ci nekk di sëy, te moom la ñuy def gu jigéen bi de, bu nekkoon moom mooy.
Moom laa la bëggoon laaj, sàq mi nga sama lanc, tu m'as marché sur la langue. Dama la bëggoon wax sa jëkkër ban position la amee, ba xam day roof ginaar wala moom la ñuy roof.
My bestie, moom la ñuy roof. My bestie, lii mu koy waxee.
Te ñoom ñëpp ñoo ko roofandoo noonu.
Billaay, my bestie, vidéo yi bu fekkoon moo ci nekk góor sax ñu ne waaw.
Billaay.
Mais moom la ñuy def jigéen, my bestie.
Oh.
My bestie, sama yaram bi yëpp a ngi lox. My bestie, lii fu ma koy waxee te kii sama yaram nangootu ko. Man damaa dem.
Yow kon sa jëkkër li muy yaarame noonu jullite ba nekk ca, ku ko gis respecté ko, nekkate bu naaneesam bi noonu la bàyyee ko. Doon ba yàllu xujja ba jaan la yaay doomaraam.
Te man lu ma jaaxal, bu may buy sëy ak man nii, loolu rek la may proposé pour may jël sama baaraam bi di ko dugalal ci ginnaawam bi.
Oh.
Côté boobu daal lay daanoo.
Te bu la koy te yow da ngay dugal sa baaraam bi ci bunaanees?
Waaw, duma koy dugal, affaire yi day doy xepp.
Te yow it boo dugalee ci bunaanees doo sentir ne foofu loxo sa boo deful ndànk sax yow ci sa bopp nga duggaale ci biir tellement que Ah.
My bestie. Loolu xaw ma ci dara, soo ko defee noonu da ngay gis day yuuxul di jëndi jëndi, ma ne
Te boo ko koy defal day juutu wala day mel ni ginaar ga ñu écarté ci lal?
Day juutu, déedéet, moom day juutu ne la nanga ko defal loolu.
Oh.
Yenn saa yi su ma dugalee benn baaraam sax, man daal affaire bi teyoon na sama xel bi, mais bi ma gisee vidéo yi ma ne kon kii lii la. My bestie, sama bopp baa ngi toj. Léegi my bestie, yow loo koy propose ak fii ma nekk nii? Ma daw wala ma wax ko samay parents wala ma ut ay preuve?
Preuve yi kay am nga ko. Problème bi mooy dangaa bàyyi preuve ya dem parce que amatoo ko ndax jëloo ko preuve yi.
Parce que damaa ñeme.
Dangaa choqué, waa ba pare dangaa ragal.
Dama choqué daal, xam nga lu la bett mën la.
Dëgg la de, barki salaatul fatiha, lu la bett mën la. Yenn saa yi nit ne la lii ñu la def, buñ ma ko defoon ma réagir nii, waaye déedéet, ku nekk ak na ngay réagir boo tiitee. Loolu moom je suis parfaitement d'accord avec toi.
H24, day liggéey H24 laa la wax. Guddi gi sax da koy liggéey, bëccëg bi rek lay am temps.
Kon kay guddi gi lay dem di gisi ji ay faram, parce que moom day farantu ba pare day mbaraan, ñetti nit la yor.
Ba pare bay
Yaa mën a encaisser ci doomaraam ñetti góor ci sa kaw.
Waaye bay bis di jantal nag, jantal sama jëkkër, jantal neex coow fi boo ko xoolee mën a xeeñ parfum bu neex, jullite. Waaw, bay bis di nag lan laa war a def nag? Damaa war a daw wala mu ñibbiwaat Sénégal?
Foo daw ñibbi Sénégal? Parce que sa jëkkër mu ngi joxe bu naaneesam, ma chérie, pourquoi? Foo gis li?
Léegi man bay bis di nan laay def?
Ah, xanaa, ah, ma ne ko xanaa nga toog te parce que foo jëm boo génnee foofu?
Bu ma génnee ba pare ba 3 mois laa fi def, dégg ko ma làq bi.
Déggagoo làq bi, amagoo duligat. Xarit, mën ngaa de fi mu ne nii, wuy ma, xam nga nit ki dangay xam fu sa intérêt nekk, ma chérie. Man bu ma doon yow, xam naa ne nag ñu bëree ngi naan fii génnal, bul génn, ma chérie. Bàyyil ba am li nga bëgg. Bàyyil ba am li nga bëgg, ma chérie. Munoo ñëw ba fii nag di bàyyiwaat lépp di dem Sénégal parce que sa jëkkër mu ngi joxe tuunam googu.
Te Famille bi ma jógee nag dañoo sonn nag, amuñu. Te moom ay këri kër la am, mu ngi doog a am.
En plus. Kër gi bu ko bougé, xarit, dama ne la.
Waaw.
Yow li nga gis noonu gisoo ko, maa la ko nettali te man fekkew ma ko, kon xam nga ne damay dul.
Ba pare maa ngi man xam nga lan moo ma gën a jaaxal? Man daal premier jour bi mu njëkkee ñëw fii.
Waaw.
Xam nga booy ñëw da ngay préparer say affaire, am nga rek jéegu sénégalais yooyu.
Waa xarit, yokkal voix bi, c'est que dañ la déggul bu baax.
Ma ne.
Nag dégguñu la.
Dangaa fat sama bakkan bi.
Non, da ngay jege téléphone bi.
Pompier élément may besti laa pompier may besti. Xam nga booy doog a ñëw da ngay préparer. Indi say nuisette ak sa yooyu noonu, bagage yu jongoma yooyu.
Waaw.
Yow daal ma def surprise, yow dugg ci salle de bain def sama tout rouge bay besti, deux pièces, xam nga damaa weex tàll nag. Léegi ma def sama deux pièces génn rek, sama jëkkër dama ah da ngay jaga jagalu, xaaral ma ñëw. Bay besti dugg ci salle de bain bi, génne silib boo xamante ni moom bi mu sol ginnaaw gi amul dara.
Ah.
Moom silib bi ma solal moom pour defaral ma surprise, ginnaaw gi amul dara, bay besti loolu am na.
Sa jëkkër génn ci douche bi ak silib boo xamante ne jigéen ñee ko war a sol, silib boo xam ne daal xàpptaat yu ñuul yépp ñu ngi koy gis.
Ba pare takk benn affaire boo xam mooy xañee yi leen di takkal yi takkal xaj yi.
Waaw, mooy seenu xaj yi.
Waaw.
Collier xaj yi.
Loolu la takk, jox ma chaîne bi, dama daa ko ñaf ci xot taata bi.
Ay.
Ak liif bi.
Wuyu la.
Mu ne ma fais-moi comme un chien, ma ne ko quoi? Dama def ma comme xaj.
Te defoo ko comme xaj.
Ah, man dama jël liif bi ni ñaf naa ni.
Mbaa sentir na ko rek.
Ma ne ko muy yuuxu laa la wax, muy mel ni ku bëgg a dee. Waaw, ba presque man jom bi daa rek de.
Yow si.
Ak dama njëkk ni mu rafetee nag, jantal ceene.
Ah, wuy ma, góor yi ceene yi, du ma ne góor ñu ceene yi nag, bu leen ma yóbbu nag, bu fekk ku ci gis sa bopp maa tay yaa ngi ci biir. Waaw, munu ma ne góor yi, mais yow góor jigéen du rek parce que ku góor ki day def yëfu jigéen di def comme am na ñu doon jigéen ba góor jigéen, bàyyi mu sedd xarit. Ah xarit nag, gis nga dama ne la toogal gis yow li nga gis noonu gisoo ko, ma chérie, ay gént la. Man maa la ko nettali wala ay gént la te fekkew ma ko. Mun naa dul torop, mais bii moom bàyyi mu sedd. Nit ki da ngay xam fu sa intérêt nekk, ma chérie. Gis nga ñi lay naan ñëpp génnal ci sëy bi, bu ñu nekkoon sa place bi nga xam ne ñoo mën a muñ. Gis nga bañ la daan, xam nga booy bu ñu lay yeb Sénégal, premier mot bu ñu lay wax mooy boo demee muñal. Loolu ñu la wax noonu, appliqué ko. C'est le moment ou jamais.
Bu koy tëddee waate, bu koy sëyee, loolu day ñëw ci sama xel, image day ñëw ci sama bopp.
Loolu moom du ci ñàkk xarit. Xam wuy ma, boo bëggee dara dangay sacrifier dara de. Waaw, ma ne ko boo bëggee dara dangay sacrifier dara. Jamono ji fii la toll.
Moom yaay maa gis mu ngi fukk maa gis.
Coupel, jëkkër jaa ngi ñëw, mbaa dalaa dégg ci live bi, bu la déggee tey nga dee. Ah.
Fi mu ne nii xarit, infection woo lii yoo laawoo. Ah, bu fekkee daal loolu yëpp, risque yooyu yëpp bëggoo ko, gàddul say bagaw nga jiitu say xottu gunge seet nga delluwaat toog Sénégal. Te xam ne boo divorcé, je sais pas fi nga nekk nii, moom fi mu nekk nii, xaw ma nu fa papier di demee. Moo tax bugguma dugg foofu di duulaale ñu may vaar. Fi mu nekk nii man xaw ma nu fa papier ba xam bu fa duggee ak mariage ba xam dina am ay këyit, même bu fekkee dafa divorcé wala c'est comment. Mais fii moom boo divorcé say këyit moom doo da nga koy ñàkk bu dee amoo doom boo xamante ne dafa am nationalité fii France en tout cas. Mais dëkk bu mu nekk moom xaw ma nu muy demee.
Fii ma nekk location daal. Léegi mu xëy laaj ma sama bopp, ma bañ.
Waaw.
Bu xëy dama naa génn.
Ah, mu xëy nii rek laaj la sa bopp, xanaa am na fu mu commencé.
Waaw, damaa ñëw.
Xarit, dindil haut-parleur bi.
Dindi naa ko, dindi naa ko. Yaa may dégg?
Maa lay dégg, jegeel téléphone bi tuuti, waa.
D'accord, damaa ñëw jox ko sama 2 mois caution.
Waaw.
Léegi nag xam naa bu gis ma man kese, mu ne xam naa kii jigéen yi taxawaalu la.
Ok.
Yaa ngi dégg? Léegi muy jënd ay yàpp, loo xalaat rek jënd na ko pour provoquer ma.
Waaw.
Mais man lijjantiwuma ko, ma gëm sama bopp, jàpp sama ñàmbur.
Te saa yu ko jëndee du jaar sa poroxima ñooxi bi?
Dama koy wan ba mu set, tegal ko ay yax.
Ah, ok.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Léegi nag man damaa jàppoon, damaa jàppee ko rakkam.
Waaw.
Ndax maa moom ay kan lañ daal. Comprendre nga?
Waaw.
Léegi nag mu wut ma, wut ma ba sonn, aw ma. Léegi nag mu commencé ma beri téye boppam, man tamit lijjantiwu ma ko. Ba jàpp sama njàmbur, da doon yónni sama doom, ma ne sama doom kii bu la yónnitee bul dem.
Ok.
Yaa ngi dégg? Bu xëy daal un jour woo ma ba mu tabaskee ba ñëw, woo ma ne ma diw, damaa bëgg nga génn sama kër. Daa am sama benn mbokk mooy dugal si néeg bi. Pour man day foo bëgg di moom mu dëggal, ma ne ko waaye génn nag du noonu, munoo xëy rek nga ne nit ki génnal te mayoo ma délai. Mu ne ma waaw, moom du ma may délai. Waaw, parce que bañ tabaskee léegi mot na un mois. Ma ne ko diw, mu ne ma naa, ma ne ko man yoralu ma la dara. Mu ne man dama ko yoral 3 mois. Yaa ngi dégg? Ma ne ko man yoralu ma la 3 mois, dangay wax te Yàlla tax, yoralu ma la dërëm. Mu ne ma léegi boo génnul damay dajji sa buntu, génn say bagage. Ma ne ko ah, ma ne ko loolu yëseegu si ma war ko gënnaaw ba dem. Léegi may bis ma toog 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 xalaat, ma ne kii daf maa bëgg a toroxal te man dama am doom. May bis ma plainte ko. Yaa may dégg? Mu dem foofu bañ demee mayuma ko dara, ma sosal ko sosu yu rëy yoo xam ne ma ne ko kii daal daf maa bëggoon tëddee, mu bàyyi ma ma tëdd sama néeg, mu ñëw dajji bunt bi, génneel ma paaka de daf may tëddee. Ma ne ko loolu moo indi problème bi.
Waaw.
Ma ne ko loolu kese moo tax ma bëgg génn. Waa ji ne ko mais yow xanaa dangaa dof? Ah, mu ne waa ji man dama ko yor 7 mois. Ma ne waa ji yow nit koo xam ne xamoo ko si ndey, xamoo ko si baay, da ngeen dox daje. Kooku mën na xëy rek na la génnal wala jël ñëwal ma liwee la, ma dëkkal la fii gratuite. Ma ne ko loolu amul fenn si dëkk bi. Ma ne ko man chaque mois dama koy fay xaalis. Ma ne ko moom daal daf maa fekk ma tëdd sangu ba set, mu dajji sama buntu, yoral ma paaka. Waaw, ne daf may génne, daa tëdd ak moom par force. Ma ne ko loolu moo indi problème bi. Léegi nag ñu téye ko fa, mu nekk foofu, mu ne waa ji kii nga gis nii fen rek lay def, nee na man fen rek lay def. May bisi.
Waaw.
May bisi, yaa may dégg? Barki Seydina Muhammad, li may wax dëgg la, billaay wallaay. May bisi ba toroxal ko fa bii xeetu torox.
Waaw.
Léegi nag may nañ ma délai 3 mois. Léegi instant yi nag dafa bëgg waxtaan ak man, te sama dëkkandoo bi man bu ma ñëwoon waxtaan ak moom amaana lii yëpp du am, mais man damaa bañ. Instant yi 3 mois bu jotee damay génn dem sama yoon.
Mbaa am nga foo jëm rek, yaa ngi lijjanti mbaa?
Ah, maa ngi wër di amagu ba de, maa ngi wër, maa ngi xool daal. Yeneen 3 mois bu motee aw ma tamit damay toog jàpp sama njàmbur.
Ok.
Continué ko fay ko.
Ça va?
Ça va et toi?
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Man dama amoon lu ma la bëggoon laaj. Man daal dama sëy.
Non, infrarouge xam nga amatul infrarouge, moo tax infrarouge laa ko yóndee réponse bi. Waaye ñëwal.
Dama sëy. Benn demi pa bu am 53 ans.
Ah, yow nga am?
Ma am 28 ans.
Ok.
Mais pa bi chaque jour mu ngi sama kaw. Chaque jour que Dieu fait mu ngi sama kaw. Man rek des fois damay gedd ne ko moom lii mënatuma.
Waaw.
Moom daal bu ma nee mënatuma rek xuloo yi commencé.
Waaw.
Ma nee mënatuma rek xuloo yi commencé. Histoire, xeex.
Ba mu ne ma dama suñ kër, dama sa kër, sa yaay nga ñibbi. Ma ne ko loolu mënuma ko.
Mënatuma rek xeex am ci.
Billaahi, man daal mënatuma lay bañ. Keroog dañoo jote, mu jël sama vidéo, may taal clim bi, may taal clim bi, mu vidéo ma, ma sol slip kese, mu envoyé ko benn xaritam ne xoolal diw de mu ngi taal clim bi sol slip kese, ndax loolu lañ jote suñu vidéo xuloo loolu la. Sexe.
Attends, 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 attends. Paa bi moo la filmé, xaw ma photo yow wala vidéo la nga wax.
Vidéo, vidéo, sama vidéo mën naa la ko envoyé.
Envoyé ma. Paa bi moo la vidéo yow ak sa sili bu neen.
Waaw.
Nga dem di taal clim bi, mu jël vidéo bi yónnee ko sa lan, sa xarit.
Sama xarit, xaritam moom.
Paa bi moo ko, attends, paa bi moo ko yónnee xaritam moom bu góor.
Waaw, waaw. Xaar, vidéo maa la ko envoyé.
Yow noo def ba gis ne envoyé na ko xaritam ci téléphone?
Dama téléphone am laa xool gis ko. Ma ne ko léegi yow danga may may sama baat parce que yow respecté woo ma, moo respecté woon lii doo ko def.
Te yow rien nii rek.
Vidéo baa ngi noonu ma Envoyé la.
respecté woo.
Ah.
Nga ne ko respecté woo ma nii rek comme si ce n'est
Ma ne ko respecté woo ma, doomu xaraam nga, parce que yow boo ma respecté woon lii doo ko def. Moo ko sama papa ne ma ñibbisi foofu amatoo fa place. Ma ne sama papa saa yu jotee rek mooy dafa bëgg sëy man, saa yu jotee dafa bëgg sëy man, saa yu jotee dafa bëgg sëy man. Vidéo baa ngi noonu, envoyé naa la ko.
Gis naa ko kay, xaaral mu téléchargé wu ma xool.
Billaahi. Léegi loolu doyul, ma ñibbi sama kër yaay, chaque semaine mu woo ma ne ma ñëwal, dama laa nam. Ma ne ko yow koo fowee nga bëgg, koo fowee nga bëgg, te man duma nangu nga may fowee. Ñëpp nañu ma faat yow diw bàyyi kii, ñëpp nañu ma bàyyi kii, kii bëggul la. Moom bu ma woowee def contrairement, dama laa bëgg, bul yàq suñu sëy. Ma ne ko yow bëggoo ma, koo fowee nga bëgg, ndax boo ma respecté woon bëgg ma lii doo ko def. Toog naa une semaine mënuma lekk, mënuma naan ndax vidéo bi.
Ba pare paa bi doomaraam la, ah. Da ko vidéo ba pare zoom ko nag.
Waaw, ba pare ah, gis nga test bu mu si def.
Gisuma ko, xaaral.
Billaahi, kii man ma ne kii yàgg na ma, yàgg na ma, yàgg na ma def fii, parce que man bu ma gis woon lii du ma mës a xam ne kii musuma vidéo. Envoyé naa la kii bi.
Waaw, waaw, waaw.
Bi.
Waaye mu ngi lay duulal de, lay mooy doomaraam. Mu ngi lay duulal ci message bi de. Nee na dangaa amee problème bopp.
Waaw, te moom moom problème bopp, parce que man maay cinquième jabaram bi ma sëyee moom laa ko doog a xam.
Paa bi de, paa bi doomaraam la, daa vidéo xale bu jigéen bi. C'est vrai que solul dara à part silibam boobu, silibu biir néeg yooyu.
Waaw.
Moom dong la sol. Waaw, xoolal paa bi vidéo ko ba pare zoom ko, da koo zoom. Paa bi mooy doomaraam, ba pare bind ci texte boo xamante ne message la ko gunge waale lu yónnee ko xaritam. Lay yow yaay doomaraam rek. Wayu paa bi.
Lii de la ma def. Yàgg nañ mooy problème rek, yàgg nañ. Bii moom c'est le sommet, c'est le sommet.
Kii naan soutien, solu sax soutien. Yaramu neen la def ak silib.
Yaramu neen.
Ma ne ko yaramu neen ak silib. Paa bi zoom ko, zoom ko, yóndee ko yow sa jabar. Sa yaramu jabar, yow yaay doomaraam, nga yóndee ko sa xarit. Loo ci nag genre paa yi boo ko ne woon nañ def ak sa ko ak sa xarit sax, mu ne la nañ ca dem. Xam nga ne kii nobu la, parce que góor gu la nob dëgg du bëgg sax ku la xool sax du ko bëgg, waxuma la ak nag kuy xool sa yaramu neenu ji jabar. Ban góor a bëgg loolu?
Bul sol lu gàtt di génn, bul def lii, privé ma loo xamante ne sama xarit yëpp privé ma leen. Statut bi ma defee statut mu xuloo man ba tàmmatuma sax def statut. Billaay wallaay. Te c'est pas la première fois. Njëkk na, njëkk na, njëkk na, mus naa ko bett colocataire am. Man ñu tëdd ba ñu boobu maa ngi woon sama kër yaay parce que damay doog a accoucher, dama moom appartement. Benn jour ma dem fa ay minuit, toog rek, colocataire bi di ko woo, mu coupé. Colocataire bi
TikTok ziri ngeen tapotage yi de, ziri ngeen tapotage yi, YouTube tapote leen.
Colocataire bi waat ko, mu coupé. Ma jug nekk yow kilim la dee fekk gel bi def taat nañ jàkkaarloo moom sama néeg ak néeg gel benn la, te nee na gel bi mbokkam la, te après la.
Xarit, dindil écouteur yi wala haut-parleur bi, dindi ko.
Allo.
Waaw.
Ma ne njëkk na ma def genre yi parce que dafa jël benn gel boo maa ngi sama kër yaay, mu jël benn gel loué sous loué ko, waxuma daal, dafa ne gel bi mbokkam la. Après Man ma benn jour ma dem foofu ne xaaral ma dem fanaan sama kër, ma dem fanaan sama kër. Toog rek gel bi woo ko, mu coupé. Ma xamoon sax gel baa ko doon woo. Mu jëlaat téléphone, mu coupé. Mu jug ne waa yow loo may woowee sama mujj ne gel bi loo may woowee sama jabar ngi fi, fekk gel bi ubbi néegam def taatu neen. Ma ne ko yow lii nag, ma ne ko yow danga may bàyyi may ma sama baat, yow kii yow sa gel nga fat. Wax jëm kaw jëm suuf, mu ne fetuma sama gel, wax jëm kaw. Léegi ëllëg sama dem jël sama bagage, gel bi ne ma man kii waxuma ne yow jabaram nga, dama ne yow gelam nga, musuma musul moom dafa ne yéen ñaar divorcé ngeen.
Waaw, léegi luy sa question, Collé?
Man xaw ma ndax moom ñëpp naa man dellul, ndax bii mooy sama deuxième sëy, ñëpp naa man dellu boo fa tas naan da ngay amaat beneen jëkkër mu ñetti jëkkër sa xale bu ndaw. Man du ma dellu ak condition yi, kii baaxul. Man lii moom sa sama mën na ma duxalu ne, mais mu silib mu def silibu neen ma defoon taat ne tam noonu la koy envoyé vidéo.
Collé, da nga yaru.
Xaw ma.
Da nga yaru. Da nga yaru de.
Après duul ma duula duul duul ba takk ma. Ndeke moom monogamie la signé, monogamie la signé de. Ñu dem mairie, ma ëmb 5 mois, ma ëmb am 5 mois, ñu dem def suñu papier de mariage, ñu ne ko loo signé? Mu ne monogamie laa signé France. An sa jabar ba? Mu ne mi ngi France, mais ñu ngi si procédure de divorce. Ma ne ko yow danga ma ne yow divorce ngeen si jour mairie bi.
Ah.
Loolu yëpp ma koy muñ, loolu yëpp ma koy muñ.
Ma chérie, toi, qu'est-ce que tu comptes faire ci lii nii? Da nga bëgg divorcer wala tu veux y retourner pour bañ?
Non, bëgguma retourner, wax dëgg fa ne yaa bëgguma retourner, mais pression sociale bi may teg ay dellu xale bu ndaw nga bëggoo nekk fii la tanal beneen jëkkër et tout, man loolu moo nekk sama
Pression sociale bi lan lañ la defaral ba fii?
Dara. Dara.
Ok, je m'attendais à autre chose, ma chérie. Je m'attendais à ce que nga ne ma nit ñi lay waxal, nit ñooñu ñu ngi lay dimbale foo soxlaa ndimbal bii laay wax de, waxuma ndimbal wax, ndimbal bii laa wax, foo ko soxlaa ñu ngi lay taxaw. Bu loolu boo ma ko waxoon, kon buñ la waxee nga dégg lu war la. Waaye pression sociale boo xam ne ña lay teg pression yépp ñoo la ëpp problème aller retour, aller retour laa la wax de. Ñu ngi paan, ñu ngi bërigo di lijjanti yow sa kaas. Yow ñooñu ngay bàyyi xel ci, parce que tout simplement duggoon nga ci say génn. Lii moo tax ñu leen di rey ci sëy yi, parce que danaan dugg naa ba génn, wala ah maa ngi doogay dugg kat, bu ma génnee nit ñi di wax, nit ñi wax ban intérêt lañ la amal xarit. Nee naa la Sénégal, boo defee ñu wax, boo deful ñu wax, tee ngaa def rek ñu wax, defal defal ñu wax, parce que wax lañ ñun wax lañ gën a mën ko jëf. Moo tax demuñu ca kanam, ci ginnaaw ñu ngi ca pays yu gën a dellu ginnaaw, parce que wax ju bëree ñu ko andil. Lekk ñu naanuñu, wax rek lañ fi nekkee. Yow Sénégal luy loolu yëpp, nit ñi wax lañ gën a bëgg ka kaay kaay ba jox la lekk wala naan. Kon doo leen bàyyi ñu wax, may leen lu ñu wax, may leen lu ñu wax ngir Yàlla. Ah, sérieusement, pas bu dem ba def lii ba pare nag nga ànd ceeg tey goo xamante ne man daf ma yéem. Paa bi jël say tuunu neen, say taat la jël, say xàpp taat ak sa yaram, dem envoyé ko xaritam. Xaritam laa la wax de, du n'importe qui. Nga war a jël téléphone bi dëbb ko ba mu mokk, dëbb téléphone bi ba lay téléphone bi, nga toog naan ko lii nga gis paa bi kii la, nga ne ko lii nga ma def pour lan la? Maa ngi wane numéro jàmbur sax. Lii nga ma def pour lan la? Lii moom tegoo ko ci yoon, tegoo ko ci dëgg nii. Lii nga ma def pour lan la? Nga gis sa tuunu neen ci xaritam, ngay laajte lii pour lan la. Waa lii moom du dëgg du yoon, lii moom du lii du laa. Après lim la def nii yëpp, say mbokk ak ñëpp naan la delluwaatal ci sëy bi, yow yaa ñëw di laaj conseil. Daa am yoo xamante ne xel a koy mottali xarit. Lii moom li tubaab naan c'est la goutte d'eau qui fait déborder le vase, lii moo tax ñu koy wax.
Ba ma ko laajee xaalis dundu doomam sax, mu ne man kese juruma doom bi, man kese juruma doom.
Ah, yow nga laaj ko xaalisu dundu doomam, mu ne la moom kese jurul doom bi en plus.
Kese juruma doom bi.
Ok, léegi nag ma chérie.
Ah, man kañ damay génn si sëy bi. Nee na mooy carrément mayu ma la baat. Nee naa ko may ma baat, mu ne fàtt, mu ne diw daf ma saaga nday, ñëw may ma baat. Ma ne ko, mu ne ma carrément mayu ma la baat. Ma ne ko yow comme da nga jot ma saaga la rek.
Te dëkk bi nga ne Sénégal gi nga nekk noonu, tribunal ba daa tuxu wala génn dem Mali wala Côte d'Ivoire?
Mais mu ma dem tribunal, parce que bu ma demee tribunal amuma papier de mariage, lan laay wax?
Nee nañ même boo amul papier de mariage mun ngaa dem divorcer ji, ma chérie.
Man kay dama koy topp, dama koy topp mu dund doomam, dama koy topp pour diffamation, dama koy topp pour mu fen ma ni ma dafa takk, dafa am polygamie la signé te monogamie la signé.
Ok, jëlal sa avocat nga dem, ma chérie.
Dégg Courage.
Loolu laa wax laay def.
Waa kay.
Ok, merci.
De rien. Allô?
Ça va, May Bessi?
Ça va et toi?
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Chaque jour dama lay déglu, waaye c'est la première fois may dugg ci sa live. Dégguma olof bu baax nag, damay débrouiller rek, lakkat la.
Ok, waaw, mais dindil haut-parleur bi wala écouteur yi nga wax ci téléphone bi.
Man dama amoon benn histoire. Ma bëgg koo nettali, yàgg na nag, depuis ay 2012 2013 yooyu. Ba benn sëriñ musoon na ñëw suñu kër. Bu mu ñëwee suñu kër, kooku suñu sama mag la, moom ak sama mag bi ay xarit lañu, waaye ci biir Mali lañu xamante, ci yeneen sëriñ lañu xamante. Léegi nag yéen ñu xamante ci yeneen sëriñ yi, ñu jàng foofu xam-xam, waaye xam-xam yu ñuul la. Ñu toog lu yàgg gisante wuñu. Far Yàlla mu ñëw suñu dëkk, mu dal suñu kër. Bu mu dalee suñu kër, sama mag bi amul ku mu bokkal ndey ak baay, sama doomu nijaay la. Waaye man ak moom dafa mel ni ñun ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Léegi nag moom ne mu présenté ma xaritam bi, nee na ma kii sama xarit, yàgg nañu, affaire yooyu noonu, dama bëgg nga toppatoo ko. Ma ne amul benn problème, ma jàppee ko comme ni ma jàppee sama mag bi. Maa leen di toggal, def lépp. Ndekete xale bu góor bi mu ngi préparé pour liggéey ma. Mu nekk suñu kër 3 jours. Man maa leen di jox lekk, naan, lépp. Suñu kër, kër famille la. Bana la ñuy teg. Waaye man maa leen di toppatoo. Moom nag sëriñ bi seex la, moom ak seexam ñoo àndandoo woon. Ku tudd Ousseynou kii moo ma def yëf yooyu. Alassane dafa baax. Léegi nag mu dem, ñuy tàggoo, nee na ma: "Yow da nga baax, depuis bi ñu ñëwee fii ba léegi yaa ngi ñuy toppatoo, ngay def lu ne. Léegi dama laa bëgg a jox benn sangat. Beneen bi fuddan la, dangay fuddan say tànk ba mu xonk. Yeneen yi benn lii la, benn garab la def ci lii, ci béjjën, xaw ma béjjën la tuddaaw."
Waaw.
Léegi nag nee na ma danga koy suul fi ñuy taalee seen añ ci ëtt kër gi. Ma dem woo sama benn doomu mag, sama mag mu ñëw, ñu gas suul ko foofu. May Bessi, suñu taalee xal bi, xale bu góor bi fu mu munti nekk ci àdduna, tànk gisuma ko duma am sama jàmm yaram. Ñu dundee noonu, dundee noonu, demoon na ba ñibbi, mu delluwaat ñëw dëkkaat ci suñu dëkk bi, luwe foofu. May Bessi, day jàpp sama loxo yi, mu takk ko ba mu dëgër, mu may dóor suñu biir kër. Duma rus, duma def dara. Fu mu ma woo ci àdduna ma wuy ko, fu mu ma woo ci àdduna ma dem wuy ko. Xamatuma lan la, ma jaaxle, sama yaay jaaxle. Léegi nag suñu benn mbokk tamit dafa xam benn maara borom xam-xam. Nee na kii liggéey bu bon la ko liggéey. Nee na liggéey bu mu suul ci digg kër gi, xal bi su takkee fu mu munti nekk, il faut mu gis ko. Tant que loolu deñul, du mun a nekk kenn ci àdduna. Et puis kooku fu mu munti dugg, moom dina dugg foofu. Après kooku jox ma sangat, nee na naa sangu, su ma sangoo moom dina yàkkale lu bari. Ma sangoo, Yàlla suturaal ma, liggéey bi toj. Ñu ñëw sulli liggéey bi, affaire yooyu noonu yépp. Yàlla suturaal ma. Moom dafa yoroon ay magasin, moom tamit mu daanu dugg ci ay tolof tolof àdduna. Mu dem tamit liggéey waat beneen femme ku am jëkkër, mu nekk ak kooku ba kooku far Yàlla kooku ëmb. Jëkkëram France fii la nekk. Léegi kooku bu mu ëmbee, après kooku am doom bu góor, nee na day dem tudd. Jëkkëru ku nekk fii nee ko bis boo tuddee sama doom dinaa la rey. Ñu jaare foofu tamit ñu tëj ko. Moom noonu la rek la dundee woon. Léegi instant bii nii mu ngi ci prison bi parce que dafa yàqal xale jigéen yu bari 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 bari. Man nag affaire bi chaque instant day ñëwaat ci sama xel, day ñëwaat ci sama xel, ni ma doon def, dund bi ma doon dund ak moom. Du ma rus, du ma def dara. Fu ma woo ma dem wuyu ko, affaire yooyu noonu. Léegi nag tout le temps dama lay déglu, ma ne ma ñëw wax ci, waaye lu yàgg la, ay 2011 2012 yooyu. Waaw.
Merci beaucoup.